Yéen waa Sénégal, ku doon nelaw na nga yeewu, gaañi yeewu leen. Bongo yi bari na, cambax cambax bari na.
Asalaamaaleykum mbokk internet Dal Jàmm TV, xam naa ne moom ngeen mais maa leen raw. Xam ngeen ne nag temps confinement benn woon, mais léegi Mia de retour, Dal Jàmm de retour. Ah, émission man ak yéen tey nag ñu fas yéene ci ànd ak benn ndaanaan. Nam ngeen woon ambiance muy kan? Khadim Bongo. Kenn de leen ko président, dañ koy bàyyi mu dugg ngeen gis ambiance bi. Khadim acca.
Xoolal bu ma dagoo ba seet si leen Dal Jàmm TV, ñoom ñoo gore. Maurice, xoolal yaay Samba Sagna, yaa dëkk Gambi te ñeme lu metti, yaa soccoo courant gallax ndiko asib ta doo dee. Mia doomi garmi la, Mia bu ma dagoo ba seet si la Dal Jàmm TV, ay garmi lañu. Xoolal ndande tel kebe meer taate gin Louga sàkkal gin gi neew Podor silmax ak ndiku, jàpp sa fulla sax sa fayda, budul ay sax jàmm la. Mia ko bokkal sagal nga ko, moo tax xoolal kontaan naa ci yow, maa la gën a kontaan ci yow. Bayre ah bon Mia, si si, ça c'est comme ça moi la vie.
Waaw, nee naa leen mu en la vie, lii mooy àdduna, lii lañ xam. Khadim, nuyu nañ la, gis nañ dugub bi am na jom, macha Allah, nuyu nañ la.
Waaw Mia, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu waa Dal Jàmm TV, di nuyu waa àdduna, ndax Khadim Bongo Khadimu ñëpp la. Maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar.
Waaw, dëgg du neex. Khadim, nee naa dañuy ñëw ci première question bi. Khadim, avant ngay dugg ci milieu bongo bi, lan nga doon def?
Waaw, avant may dugg ci milieu bongo, Yàlla dogal na dama daan jàng, nekk sikarkat. Pikine sax am na si ñu bari xamuñu woon Khadim Bongo, da ko doon wax ñooy la Khadim sikarkat. Ñu bari pour ñoom man jàngkat laay doon, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, Yàlla xiir ma fii.
Ok, Yàlla xiir la fii. Mais Khadim, bëggoon naa xam ñaata métier nga jàng ci art bi, bi nga nekkee ci art bi léegi ñaata métier nga jàng?
Avant may nekk ci art wala?
Non, bi nga commencé bongo nii, avant ngay commencé bongo, lan nga doon def ci art bi?
Waaw, avant may commencé bongo, Yàlla dogaloon na dafa am sam benn mag bu nekk Ross Béthio, ñu koy wax Ablaye Cissé, yoroon station Shell. Ci station bi laa doon liggéeyee comme graisseur, di ci liggéey aussi comme pompiste. Waaw, def naa ko 7 ans, looloo doon sama métier.
Mais ban ak ban ak ban ak ban nga doon def métier ci biir art bi?
Bon, art bi nag, bi ma ko commencé suivre ba tey, franchement suivre tuma leneen. Ci laay nekk, kër ga laay nekk, même su ma amul programme damay xëcc bongo yi, ànd ak sama rakk ji baaba ak groupe bi yëpp di répéter, parce que man tout le temps rek, corona bi sax nii yëpp, chaque jour damay toog répéter quoi.
Khadim, nee naa la man damaa garaaw, dëgg du neex. Khadim, dégg naa da nga doon tëgg bool ci cadre boobu noonu, da nga doon tëgg bool. Khadim, da nga doon way simb.
Waaw, tëgg naa bool, kenn daaxuma koo tëgg. En plus wayal naa Sadio Ndiaye simbkat 9 ans. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, def na ci sama carrière lu bare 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 bare, parce que ginnaaw Yàlla tey région yi tey fii amul fooy dem ci Sénégal boo nee Sadio Ndiaye par force di nga ne Khadim Cissé. Loolu la Yàlla dogal. Vraiment mu nekk sama mag, jàppale ma, ma koy nuyu. Kooku sama lépp la, parce que aar bi tey nii def na ci man lu bare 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 bare.
Mais léegi yow sa diggante yaak Galas.
Waaw.
Kan mooy Galas?
Waaw, Galas.
Nee naa dugg nga ci boobu doy waar.
Waaw, man kay man sax damaa yéemu quoi. Question yi moom xaw ma sax man kan moo la ko jox ak foo ko déggee. Waaw, Galas Bongo benn booy la bu dëkk ñaari tali. Yàlla dafa dogal bi may xamante ak moom boobu ñoo ngi simb waagu ñaay, Sadio Ndiaye di fa simb, ma ñëw fa di wayal Sadio, mu ñëw nekk woykat taxaw quoi, ma woy simb si ba simb si jeex. Vraiment li ma doon woy mu marqué ko, daaneel ko, mu ne ma grand sax la ma wax, dama bëgg ñuy ànd di joob. Ginnaaw boobu deuxième jour simb si ci la ñëw, man ak moom ñu woyandoo simb si, simb si jeex. Vraiment ñu nekk ay gayan di ànd, man ak moom seul, moom laa njëkk a àndal ci bongo man. Jamono yooyu amuñu woon engagement, Kenn daawuñu fay xaalis, dañ doon xëy man ak moom di wëri xew. Buñ demee xew bi toj ko, dem xew bee toj ko, Yàlla dogal suñu wërsëg ànd. Mais dafa dem ba ci biir liñ naan rek xaalis bu commencé génn rek ci ngay xam quoi jikko yi. Waaw, ci ngay xam jikko yi. En plus ñu woy benn single, ñu woy ko Aziz Ndiaye promoteur, parce que Aziz jabaram Miss Ndiaye sama géer la, sama xarit la, moo ma boole Aziz Ndiaye na ma Xaadim way leen Aziz Ndiaye single boobu. Aziz a ngi def buzz, tëgg ay kii gala am pagaay sax di def buzz, ñu bettu kook single way ko, affaire bi am buzz. Aziz Ndiaye bon, man ak moom ci li ñu jotale Galas ci foofu la démarré, parce que clip bi.
Mais léegi man ci li ma jot a dégg, yow dégg naa xaalis moo leen jotale yéen ñaar.
Waaw, xaalis la, parce que man Xaadim du ma fen, xaalis moo ñu boole, parce que Aziz Ndiaye daf ko woo téléphone. Ñun bu ñu génnee single, Aziz Ndiaye déglu ko, affaire bi marqué ko, mu neex ko, Aziz Ndiaye bëgg a financer clip bi. Su ko woowee moom, mais yow dama lay laaj, suñu àndoon tey seq tey liggéey, ki ñu ko way bëgg a génne xaalisam pour defal ñu kii clip, suñ la woowee yow Mia nga doon ànd ak Xaadim, avant ngay dem ci Aziz Ndiaye, bu dee nit nga, nan nga war a def? Da nga ma war a woo téléphone pour sa tànk sama tànk ñu ànd toog, lu Aziz Ndiaye di génnee ma xam ko man. Mais dafa dem wax ak Aziz Ndiaye li muy wax ak moom, xaw ma, waaw, xaw ma lan lañ fa nas, xaw ma lan lañ fa wax. Dama jékki-jékki rek mu ne ma allo, suba dañuy tourner kii clip.
Mais léegi yéen géwél yi, lan moo tax chaque jour coowu xaalis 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 ba ci gis nañ keroog seen marche bi ngeen doon def, ku nekk naan waaw kii dañ ko jox 30 millions, ki naan joxuma ko. Yéen lan moo tax heure bu xaalis génnee rek seen problème bari?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi-léegi, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Man Xaadim Bongo, xaalis fu mu ma fekk fa la may bàyyi, aw ma ak kenn xaar ma Yàlla. Ànd nag ku ne xëy na nag nit ku nekk ak jikkoom, nit ku nekk ak jikkoom. Bi ma demee ba xool xam ne Galas mi ànd bi may ànd ak moom arrangé wu ma man, parce que c'est pas la première fois defuma loolu noonu kese kese kese. Dama xam ne nag après kii mënatuñu ànd, man ci laa ko bàyyi former sama groupe. Depuis boobu nag ba tey wax dëgg fa Yàlla, Yàlla bàyyiwuma, Yàlla seetaanuma, am naa ay géer yu baax, maa ngi tëggi lu ma war a lekk maa ngi koy lekk.
Waaw, dëgg du neex, li nga war a lekk yaa ngi koy lekk. Mais dama bëgg a ñëw ci beneen question bi, mooy sa digganteeg artistes yi, ñu maanaam tëggkatu bongo yi, seen relation ya ak ñoom, yan genre relation nga am ak ñoom?
Waaw, man Xaadim Bongo aw ma ak kenn xaar ma Yàlla. Ouzin Mbaye.
Non, man loolu du ma ko nangu, parce que yéen bu ngeen tasee ci milieu bi, ci programme yi, da ngeen di siisante, ku nekk da nga naan sa morom man maa war a récupérer géer bi.
Xam nga dinaa la xamal tey dara Mia, gis nga géer ñi dofuñu de, géer ñi bu ñu amee xew xam nañ kan la ñuy woo, soit Xaadim wala Ouzin Mbaye wala Vienna wala keneen ak keneen ak keneen. Maanaam gis nga nit pour ñu naw la, respecté la.
Mais gis nañ tamit yéen bu xew amee yéen du ngeen déggoo, da ngeen di siisante. Siisante boobu lan moo tax?
Lan mooy indi loolu? Man Xaadim du ma nangu sama géer engagé ma, man la woo téléphone waxaale ak man, mu engagé ma, jël xaalisam fay ma, na ma yaa may zeel sama xew. Am na bongo man yi nga xam ne dañuy wër xew uniquement, dañuy xëy sangu gàddu seeni bongo di wër xew. Mais yaa man maa dul nangul kenn xew buñ ma engagé mu koy gérer, beneen groupe ñëw fa, kenn fayu la, nga bëgg a ñëw bëgg ma siif. Non non.
Waaw, dëgg du neex, mais bëgg naa xam lan mooy secret bongo.
Waaw, bongo leket la, te ku ne xam ne leket dafay law. Leket la, contreplaqué, fer ak laam. Soo ko génnee moo lay jox son yi. Boo xoolee bongo, son bu ci nekk, laam bu ci nekk bokkul ak sa morom son, parce que boo déggee bi son bi mu lay jox ak digg bi du benn, ak bii du benn. Kii base la, kii mini base la, kii talmbat la. Waaw, kon bokkul quoi. Moo tax soo ko boolee dafa lay jox beneen son.
Mais léegi man bëgg naa xam bongo fan la tàmbalee, kan moo créé bongo bi?
Waaw, bongo man ci li ma ci xam, Seck Diak laa xam ne wax dëgg fa Yàlla moom laa njëkk a gis ci jeune buy jouer Bongo sekk jaag, parce que jamono yooyu bongo kees moo amoon, kees mooy carré. Waaw, léegi nag ñun suñu génération, ñun ñoo ñëw indi bongo leket, mais différence bi mooy leket bi moo ëpp coow, leket bi moo ëpp coow que kii bi quoi, base bi quoi.
Ok, mais bëgg naa xam ab comme corona bi nii, pour après programme yéen lan ngeen di def? Da ngeen toogaa wala soit lan ngeen def daal après programme bi?
Waaw, man mooy li ma la wax, wax dëgg fa Yàlla, corona bi ba tey tëggiwu ma, du ma la fen, mais Yàlla boole na ma ak samay nit yi nga xam ne man Khadim fu sama bët xonkee, ku ci mel ni Ami Kan, madame Cissé, chéri Amadou Cissé, kooku sama xarit la.
Da ngeen di dóor rek.
Non, wallahi kooku bu dul dara daf may jàppale, bu dul dara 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 daf may jàppale. Samay nit ñu ngi fi ambagaay.
Waaye léegi comme que temps bi li ñu des bëreetul, dañuy dugal ambiance, mayaat ko mbokk internet daan sama ñaar, comme fête des mères la nekk, dama bëgg nga wayal sama yaay mama Max.
Max.
Waa dëgg du neex ak mère Ndeye Gueye, ambiance leen lu neex nag ndax fête des mères lañ ne.
Yéen waa Sénégal, ku doon nelaw na nga yeewu, gaañi yeewu leen. Bongo yi bari na, cambax cambax bari na, roy du nduroog piir. Bongo man boo gis seen kër am na waxande, mama Max neex na leenam,
Kenn bañu ko.
Mama Max saf na leenam,
Wallaay kenn bañu ko.
Ngeen ku may wayal yaay Max lay bégal, woo ngeen góor, woo jàmbaar, woo bete bete, woo ku ndayem gërëm ak fameem. Xolo ku la woo woo na jàmbaar,
Woo na jàmbaar.
Ku la woo woo na góor piir, e ku la woo woo na jàmbaar. Xoolal yaay Samba Sagna, yaa dëkk Gambi te ñeme lu metti, yaa sa coo courant gàllax ndi ko asib te doo dee, yaay double moteur sans radiateur, kii moo ma yéem, du bënn du fëx, kenn du ko ñambaas, garantie la. Xoolal yaay Max, Yàlla na gudd fan, ku ne amin da ngay gudd fan. Yaay mi yaa Yàlla na gudd fan, ku ne amin da ngay gudd fan.
Waaw, dëgg du neex, dëgg du neex. Kon maman yàggal, guddul fan bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais après man ci caat laa bëgg a ñëw, dëgg du neex, mu ambiance ma lu neex, ndax man caat daf ma yëngal. Waa dëgg du neex, dëgg du neex, loolu neex na, loolu neex na. Mais dama bëggaat ñu ñëwaat tuuti ci waxtaan bi, ba xam yow Khadim Bongo, ba xam yow yaa ngi def social.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, xam nga saabu du fóot boppam, mais wax naa ko Aliou Kébé, ma ne ko balaa ma doon am sax lu ma gën a neex.
Déggu ma nga ne boo ko defee la.
Boo ko xoojee ci ndox mu seey, saabu du fóot boppam.
Dëgg du neex, mais lii dama bëgg xam ban artiste ban comportement la war a am.
Waaw, artiste comportement bi mu war a am, dama koy wax sam booy chaque jour: foo mën a dem ci àdduna, sangul ba set, nga correct, nga sol lu rafet, bul mandi, bul quinze, bul def loo warul def. Même soo koy def, demal nga tëggi ba ñibbisi ba am sa xaalis, li gën nga bañ ko def. Mais su demee ba nga xamante ni mënu si ñàkk, nga jël sa xaalis, boo géejee ba pare nga dem sa néeg nga tëju, yaa xam looy def nga soo ko def. Mais artiste da ngay correct, bëgg sa bopp.
Waaw, dëgg du neex, temps bi mi nga waaj a jeex na, ñëpp xam nañ temps bi dafa gàtt. Dama bëgg nga tàggatoo, gërëm. Bala ñu dem na di nga mayal dara sama ñaari caméraman ak waa Dal Jàmm TV, mais kan ngay nuyu?
Waaw, maa ngi remercier sama koñ, waa cité pépinière. Su ma nee cité pépinière, bàyyiwuma kenn, su ma limee rek damay juum. Di nuyu waa Mbaar ba palaasu Omar peñe mu liis, samay fan su ñoo fa ne ak samay doomu ndey. Maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, sama papa Ousseynou Cissé, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ñaanal sama rakk ji Baba Nget, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawfeex, ndax moom papaam ak sama yaay ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Moom moo mooy jox sax sagaru njaam, sama rakk la, sama lépp la. Di nuyu nag waa Dal Jàmm TV, di ñaanal ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk seen sutura, yokk seen xéwal. Tamsir.
Ibu.
Ibu.
Bu ko defee nag, Lougar Fashion moo génn fu robe fu baax fii. Ibu jëlee sama robe, dëgg du neex.
Ministre de la ciseau.
Waaw, ministre de la ciseau, après moom koy tëjee. Xale bi dégg naa lu mu kubul baaxut, gis nga ko nii la ma def ci double baat. Fi réewum tool ndis bi kenn musu koo def double baat, xale bi def ko double baat, ñaw rek lay def. Kanam bu jong ma be coiffure bi roqi naa fi jaar, moom tamit mi ngi nekk Géejawaay. Numéro téléphone bi di ngeen ko gis noonu.
Ngeen jaar fa xale Sadio leen di nuyu bu baax a baax sama caméraman ñaawuli Tamsir ak Ibou ak DJ sama confidence sama maabo bi, di nuyu ñëpp, di leen wax rendez-vous jeudi prochain ci beneen invité incha allah.
Kontaan naa ci yéen, maa la gën a kontaan ci yow Bayre. Ah bon, si si, ça c'est comme ça mu ah. Yéen waa Sénégal, ku doon nelaw na nga yeewu, gaañi yeewu leen. Bongo yi bari na, cambax cambax bari na, roy du nduroog piir.